Kon kàddu gu mujj gi, sëriñ Maam Thierno Diop moom moo koy joxe ci turu kuréel gi nga xam ne moom moo organisé waxtaan wi, te mooy kuréel liggéeyal ku tedd ki. Xam naa kon ñu diglu ko rek, bu ñu noppee mën a yeewi ko, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ak i ñaan ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu gën a dëgëral ak taxawaayam te yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ni am na ko ci liggéeyal Serigne Touba mu defe ko nu kawe njortam, te lépp Yàlla defal nu tawféex ba nu ànd ko moom. Ci turu kuréel liggéeyal ku tedd ki, ci ndigalul Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Mamour moom Cheikh Mahamadou Fadal, ngir ñu jottali ay kàddu cant. La ca jiitu nag ci kàddu yooyu mooy di jaale ak a ñaanal jëmm ju baax ji nga xam ni ni ko sëñ Xaadim jiitale ci ay kàddoom, muy sëriñ Abdourahman moom sëriñ Abdul Xuddus, jàmbaar ju mag ci waaru Sëriñ Tuuba ci liggéey bu rëy bi nga xam ni mooy liggéey bu lislaam. Ñu ngi ñaan suñu borom gërëm mbooleem ay jëfam te barkeel yëngoom yu am solo yooyu mu daa yëngu. Ñi fi toog ñëpp nag, ñi fi toog ñëpp, ñenn ñi ay boroomi xam-xam lañ, ñenn ñi ay gëstukat lañ, ñu mel ni man. Waaye jiitu gi nga xam ni sëñ Abdourahman jiitu na ko, ab soññ la bu rëy ci ñu xam ni taxawaay bi mu taxawoon mënta ñàkk. Kenn ku ne war naa jàpp ni taxawaay boobu moo ko war a taxaw. Mboolem ñi fi ne ak ñi fi nekkul yépp ci jataay bi te di teewlu jataay bi, taxawaay boobu mënta ñàkk, te féete nit ñi ci jàngale ak yare. Yal na Yàlla def ci am nañ yaakaar sax ni jamono bu ne am na ci njabootu Serigne Touba ñoo xamee ni dinañ taxaw taxawaay boobu ba keroog saa di taxaw. Yal na ko Yàlla dolli di dëgëral ci njabootu Serigne bi. Bu ko defee, jataay yi nga xam ni moom lañ amaloon, ñu tudde ko ay rabihiyaat, mooy jataay boo xam ni bu gàmmu dëgmale dañ koy waajale gàmmu gi. Mu doonoon juróomi waxtaan yoo xam ni kuréel gi tànn na ko. Waxtaan wi ñu daje ni mooy wu mag wi, mooy waxtaan wu mag wi nga xam ni ay woroomi xam-xam lañu dajale ñu seq ko. Waaye am na yu ko jiitu woon. Ba ca jëkk mooy waxtaan woo xam ne tànnoon nañ ko, joxoon ko Sëriñ Ibrahima Khalil Mbacke doj, mu doon waxtaane waxi suñu borom ji mu wax ni wa innaka la ala xuluqin azim, te wax ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Cheikhouna Mbacke Mamor àndoon ko ak moom. Waxtaan wa ca topp mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Sëriñ Saalihu Mbacke jaaxal doon ko taxawu mook al ustaaz John. Wa ko ñetteel mooy waxi sun borom ji mu wax ci saxaaba yi ni wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar walladina tabaxuhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Sëriñ Murtada Silla doon ko def, ànd ko ak Sëriñ Cheikh Mbacke Fadal. Waxtaanu ñeenteel wi nag moo doonoon waxi Sëriñ Tuubaa ji mu wax ni Maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an suuratan najmi. Sëriñ Ahmadou Mbàkke Daarul Muxti moo ko waroon a def, waaye dafa amoon ngànt. Ginnaaw bi sax joxoon nañ ko Sëriñ Ibrahima Kebe, waaye dafa mel ni daal ngànt moo ci mujj am. Kon ñu ngi koy jéggalu bokk yépp. Waxtaan yooyu yépp nag, ku ko bëgg a topp mën nga koo topp ci Alxadimiya TV wala Rafa TV wala MK TV wala Touba USA TV, maanaam Touba États-Unis TV. Mu des kon waxtaanu juróomeel bi nga xam ne moom lañ daje tey jii, te Serigne Khadim, docteur Serigne Khadim Bousso doon ko def, muy niñ ko xame ñun ñëpp rek, muy hadis bu am solo boo xam ni dikk na ci bu baax. Ñu ko ci sant bu baax a baax a baax, di ci sant itam Serigne Abdul Khadir Bousso El Cheikh mi nga xam ni moo doon taxawee jataay bi te defe ko nu am solo. Jataay bi Serigne Cheikhouna Abdoul Wadoud waroon na fee teew, ndax moom moo waroon a def taalixaat yi wala mu waroon cee participer, waaye ndog ngant da koo dab tey jii, moo waral teewul. Def waajaloon na ko bu baax, def ci yitte, waaye tey jii la ko la wax Sëriñ Fadilu Idali ni ko dafa am ngant, moo tax mun mujjul teew. Sëriñ Mbàkke Abdourahman it waroon na fee teew, waaye moom itam daa mujj am ngant. Kon loolu itam lu mënul ñàkk la, waaye lu ci mën a xew ñoo ngi leen di sant ni ñuy sante kilifa yi nga xamee ni teew nañ fi. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mi ngi ni teew, kuréel gi may moonatu moom mi ngi ni teew, di ko sant bu baax a baax, ndax saa su ne saa bu kuréel gi nekkee ci yëngu ay yëngoom mu ànd koog nun ba mu jeex. Di sant bu baax a baax Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Hamsatu ak mboolem kilifa yi nga xamee ni teew nañ fi yëpp rek. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Ñoo ngi sant bu baax a baax Sëriñ Mahmoudan Mbàkke, moom itam ñëw na teewe jataay bi, ak rakkam Sëriñ Abdul Hakim Mbàkke, moom itam ñëw na teewe jataay bi, ak mboolem kilifa yi fi ne yëpp. Mën nañ ni bu ñu limee rek du ñu matal. Képp koo xam ne daal teew na fi, kuréel gi mi ngi koy sant bu baax a baax. Di sant it Al Khadimiya TV ak Rafa TV ak MK TV ak Touba ISA TV. Di sant mboolem ñi nga xam ni ñëpp rek am nañ ci jàppale nañ kuréel gi, am nañ ci taxawaay buñ ci am ngir ba mbir yi mën a sotti ba yegsi fii. Di wax ni itam kuréel gi ginnaaw mi ngi amal ay yeneen activité ñu ngi ko xamee woon ci li ñu weesu ci wàccaay màggal gi, mooy 4 fan ci weeru safar. At mu jot mu def ci ay jongante yoo xam ni da koy organiser ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, te mu jàll bu yàggut, di jotaay yu am solo. Ak bii ñu nekk nii di rabehi yaat yi, mooy wàccaay waajal gàmmu gi. Waaye itam bu ñu jógee ci lii, ñu ngi waajal ziar boo xam ni ci barab yi nga xam ni sëñ bi jaaroon na fa lañ koy defee, moo xam yi nekk ci biir Touba la wala mu nekk ci biti Touba. Ziar boobu ñi nga wax ni bu ko kuréel gi jàppee ak barab bi mu ko war a defee ak date bi, dina des na ko siiwal. Ngir bokk ci ziar yooyu nag ajuwul ci bokk ci kuréel gi, waaye su boobaa suñ ko siiwalee rek, ku ci bëgg ay leeral mën naa woote ca xëy na ca numéro yañ def ca siiwal ba ngir gën a mën a leeral. Kuréel gi itam ubbiku na ci ñëpp rek, képp koo xam ni bëgg naa bokk ci kuréel gi mën na cee bokk ak fu mu mën a ne rek, moo xam daa nekk ci biir réew mi wala daa nekk ci bitim réew, mën na cee bokk. Kon ñu ngi ñaan suñu borom lépp loo xam ne ab yëngu la boo xam ne kuréel gaa ngi koy def, ak bépp yëngu boo xam ne nit mi ngi koy def di ko liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ko Serigne bi gërëm te yàlla dajalewaat ñu ci dajey jàmm ci daraje Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Maam Thierno. Jërëjëf sëriñ Maam Thierno ci kàddu yu rafet yi nga xam ne jotli na ko ci turu kuréel gi yëpp. Muy kàddu yu dal, waaye kàddu yu matale, kàddu yoo xam ne làmb na lu baree bari. Yaakaar naa képp koo xam ne rek bëgg nga ay information wala loo xam ci kuréel gi, ci ay yëngoom ak objectif am ak fi mu gën a jëm, yaakaar naa ci kàddu yi boo ko digloo danga ci mën a xam lu baree bari. Waaye it soññee na, sant na, ñaan na. Yaakaar naa képp koo xam ne jox nañ la kàddu rek ngay wax ci turu mbooloo, ñett yooyu mooy ci say wax du ko mën a génn, te mooy soññee, sant ak ñaan. Kon moom it dañu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant Sëriñ Galas Bamba, ndax dafa mel ne ñoom ñaar tey fes nañ ci bis bi lool. Di leen ñaanal li ci suñu xol Yàlla def ko. Di ñaanal ñëpp negeen si fii ak negeen si déwén, li ci suñu xol daal, ñun waa kuréel gi yëpp, Yàlla na ko Yàlla def te tàmbalee ko ci ñoom ñaar ñooñu. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax Sëriñ Xaadim ci tur kuréel gi, comme ni ko Sëriñ Maam Cerno waxee, di sant boroom xam-xam yi teew ñëpp, gëstukat yi teew ñëpp, waaye gan yi teew ñëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sant mënta weesu sant, xanaa dañ leen di ñaanal rek, di ñaan jotaay yu mel nii bu ñu ko amee suñu borom def ci njariñ, bu ca njariñ juddoo tusaaroo, bu tusaaroo mën a juraat yeneen njariñ. Bu ko defee ñu koy toppe noonu rek, at mu jot ñu fekke ko, mu ànd ak tal ak wér, tase ci ak tawfeexu rabbuna subhanahu wa taala ak ndimbalu sëriñ bi. Kon xam naa dañuy jox kenn ci kilifa yi mu ñaan rek, boo defee ñu yëkkati jotaay bi. Kan mooy ñaan? Sëñ Abdou Khadir. Waaw, Sëñ Abdou Khadir moo war a ñaan sax nag. Waaw, damay parparloo kay, ñaanal rek. Goro yombut, ñaanal.